Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين والتابعين التابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا شيخنا أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه، وعن خليفته على الإطلاق مولانا ووسيلتنا ومميدنا شيخنا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نس. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp tamit beneen yoon ci guddi yu barkeel yi ak ci weer bu barkeel bi ak ci waxtu yu barkeel yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yeggali ci jàmm, Yàlla nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci incha allah. Tey nag dañuy continuer waat darsu bi rek, xadis incha allah, ñu jàngataat incha allah. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa an Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala: hamida Allah wa asna alayhi wa qaala: lakinni ana usalli wa anaamu wa asuumu wa uftiru wa atazawwaju nnisaa, faman ragiba an sunnatihi falaysa minni. Jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, moom saxaaba la woon, waaye bëkk néeg la woon boo xam ne mu ngi nekkoon kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ci ay service yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit boo ko bëggee xam, da ngay laaj ki ko jege, benn doomam wala jabaram wala safooram wala bëkk néegam. Anas moomu nag Ibnu Malik radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, moo nettali xadis bi. Mu ne dafa am ñeent saxaaba yoo xam ne dañoo ñëwoon ci jabar yonentu sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj, di leen laaj ay question ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee, biñ ko laajee question bi, ñi dem ci ëllëg si yonent bi daal di oote oo ñëpp ñu ñëw, ñu dem ci jàkka ji. Biñ demee, mu taxaw ci mimbar bi di xutba pour leeral question yi nga xam ne moom lañ doon laaj jabaram yi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne: hamidallah, maa ngi sant Yàlla, wa asna alayhi, te maa ngi koy tagg. Wa qaala, mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: lakin nii, waaye man, ana usalli, damay julli. Ndax question yi la saxaaba yi doon laajte, dañoo laajte ndax yonent bi ndax danay julli, ndax day fanaanoo julli ba bët set wala lan, ndax moom ndax danay nelaw guddi, ndax moom bu ooree ndax danay dog, ndax danay takk ci jigéen ñi. Bi yonent bi déggee loolu nag, ci la demoon ci mimbar bi taxaw di xutba pour leeral question yi nga xam ne moom la saxaaba yi doon laajte. Bi mu waxee, mu ne moom: lakin ni ana usalli, waaye man yonent bi, man mii damay julli, wa anaamu, tamit damay nelaw, wa asuumu, te damay oor, wa uftiru, te damay dog, su ma ooree tamit damay dog, wa atazawaju nisaa, damay takk ci jigéen ñi, comme ni ko Alquran waxee: masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum an la taadilu. Damay takk ci jigéen ñi.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tekki ne fa man raxiba, ku sib na, an sunnati yi, sama sunna, fa laysa minni, bokkoo ci man. Lii ma wax daal, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne weddi nga ko wala bàyyi nga ci dara, bokkoo ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunna mooy li nga xam ne moom la yonent bi daan def wala saxaaba yi daan ko def, mu fekkee ko te gis ko, bàyyi leen ci loolu. Buñ ne leen sunna rek, ne leen sunna mooy li nga xam ne moom la yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan def, mooy ay jëfi yonentu sallallahu alayhi wa sallam wala ay waxam wala lépp loo xam ne daan na ko jubalee jaam ñi toppoon ci kawam. Damay julli, damay nelaw, damay oor, te su ma ooree tamit damay dog, te it damay takk ci jigéen ñi, te képp koo xam ne sib nga sama sunna, bokkoo ci man. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Muttafaqun alayhi. Hadis bi ñu bari dëppoo nañ ci, ndax yonent bi waxoon na ne takk leen, takk leen jabar, waaye jur leen ay doom, ndax ëllëg bés penc dama leen tiitaroo. Xadiisu ñaareel bi ci topp, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: qaala Allah azza wa jalla: kullu amalin Ibnu aadama lahu illa siyam, fa innahu lihi wa ana ajzi bihi, wa siyaamu junnatun, fa in kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus yawma idin wala yasxub, fa in shaabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni imruun saa'im, walladi nafsu Muhammadin biyadihi la xuluufu lfami saa'im atiibu inda Allahi yawma alqiyaamati min riixin misk. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla gërëm, wax na ci benn xadis boo xam ne xadisul qudsi. Xadisul qudsi mooy wax joo xam ne dafa bàyyeekoo ci Yàlla, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax la boo xam ne waxu Yàlla lay doon, moom la ñuy tuddee xadisul qudsi. Mu ne kullu amalin Ibnu aadama, bépp jëfi doomu aadama, lahu, ñeel na ko. Maanaam nit ku nekk lépp looy def rek yow la ñeel, illa siyaam, dara koor. Fa innahu, naka koor, lii ñeel na ma man Yàlla. Maanaam nit ku nekk lépp looy def ci at yi, ci weer yi passé yépp, yow la ñeel. Maanaam képp ku def lu baax sa bopp nga ko defal, waaye képp ku def lu bon tamit sa bopp nga ko defal. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Képp ku def lu baax sa bopp rek nga ko defal, waaye képp ku def lu bon tamit sa bopp nga ko defal. Waaye Yàlla mu ne weeru koor man sama weer la, te képp koo xam ne def nga ci dara lu baax, man nga ko defar te man maa lay fay. Wa ana ajzi bi. Wa siyaamu junna, weeru koor, wa siyaamun, koor, junnatun, dafay fekk. Fa ida kaana yowmu sawma ahadukum, bu fekkee kenn ci yéen or na, fala yarfus, bum jaxasoo, maanaam bum booloo, bum sëy. Dañoo tere ci koor nga or ba pare di sëy. Loolu ku nekk xam nga ko, ndax sëy ci weeru koor dafay yàqu koor. Ñu bari nag dañuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu oraan daan na nekk ak jabaram, daan na lii, daan na lii, waaye kooku yonent bi la, kooku yonent bi la. Fi kenn du fi yonent ci ñun. Waaw. Fala yarfus, bu mu boole, yawma izin, bés boobu, wala yusxib, te bum coo. Maanaam or ba pare di coo, wala ngay xuloo, wala nga nekk di wax ak nit, wala ngay waxanteeg nit ay wax, wala ngay xuloog sa jabar, wala ngay xuloog sa jëkkër, ku manti doon, maanaam loolu dañ koo tere ci koor. Fa in saabahu, buñ la saagaa, ahadun, kenn, maanaam bu fekkee kenn sax dafa ñëw ci yow saaga la. Léeg-léeg nga dox ci mbedd ba mu yàgg te seeg benn waay joo xam ne benn Baay Faal la, warul wala dara, mu bëgg laa kereel ay problème, di la saaga wala dara. Bu la defee loolu, nga ne ko man dama or, romb ko fa dem, bàyyi ko, ndax bokkul ci koor ngay or ba pare di xuloo wala ngay wax wax ju ñaaw.
Fa in saabahu, bu ñu la saaga, ahadun kenn, aw qaatalahu, wala mu bëgg a xeex ak yow, wala mu ñëw ci yow pour oola ci mbiram xeex wala fitna, romb ko rek na ko man dama woor. Danay am nag léeg-léeg nga oor, sa yaram tàng jër wala xiif bi jàpp la, nga génn dem ci marché, dem ba mu yàgg nga xuloog waa ji, ngeen poñe wante ba mu saf. Moo tax toujours dama koy nettali, doom ju nekk bu sa baay ñëwee indi la dépasse, jox la pour nga lekk, lekk rek te noppi, waaye bul xam nu nga ko lijjantee, ndax léeg-léeg nga génn dem ci mbedd mi mu tàng métti lool. Waaw, kon bu fekkee da nga woor, yooyu yëpp nga moytu ko. Te képp koo xam ne mu ngi lay oo ci fitna wala ci coow wala ci wax ju bon wala lu mu mënti doon, wax na ko inni imrum saayim, inni imrum saayim, man damaa woor, man damaa woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegaa ci ne wallazi, maa ngi gëñ, wallazi nafsun muhammadun bi yadihi, maa ngi gëñ ci Yàlla mi nga xam ne bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loxoom la nekk. La xuluufun famu saayim, maanaam xetu gémmini ku oor. Maanaam nit ku nekk boo ooree am na xet buy nekk sa gémmiñ. Xet boobu mu ne atiibun moo gën a baax, moo gën a neex indallahi fa Yàlla. Xet boobu di xeeñ boo ooree sa biir sa gémmiñ, xet boobu di xeeñ, mu ne loolu gëtt boo xam ne dafa neex Yàlla. Atibun inda Allahi yowma alqiyamati min riixil miski, maanaam xet bu neex la bés penc ci kanamu Yàlla. Kon képp koo xam ne da nga woor, war na ci yow nga wattu sa làmmiñ, wattu di def lu bon, wattu di xeex, wattu di coow. Yooyu yëpp dañ koy tere ci koor, ndax weeru koor jaamu Yàlla la. Li la war rek mooy nga sellal, jàng alquran, julli, def lu baax. Boo mënee dimbale nit nga dimbale ko, boo amee alal joxe, boo gisee ku xiif ci mbedd mi waxtu dog jot, boo amee mburu nga may ko, boo amee tàndarma nga may ko, boo amee loolu làmb sa poos dimbale ko nga def ko. Ndax loolu weeru koor weer la boo xam ne weeru promotion la. Weeru promotion bi nag du dara lu dul maanaam Yàlla daf ci ñaax jaam yi pour ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Dafay tax tamit ñi gën a fàttaliku Yàlla. Waaye du weeru koor rek, même bu weeru koor bi jeexee sax nañ continuer loolu. Jukko yi nga xam ne moom lañ melokaanoo ci weeru koor, bu weeru koor bi jeexee sax nañ continuer jukko yooyu. Ndax loolu du dara lu dul topp Yàlla ak topp li nga xam ne moom la yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi lim digle mooy li Yàlla digle, amuñ benn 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 farq. Kon loolu rek lañ fi indi woon tey ci xadis pour partager ko ak yéen. Ñu ngi ñaan yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ci zaahir ak ci baatin. Yàlla na Yàlla sàmm diina lislaam. Yàlla na Yàlla musal ñi ci diina, ñi xeex diina lislaam ñëpp. Yàlla na Yàlla taxaw diina lislaam. Yàlla na Yàlla taxaw jullit ñi fépp fuñ mënti nekk. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci mboolem àdduna bi, te Yàlla jëlee fi fitna gi ak feebar bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alqur'ani karim, ci barke weeru tedd bi, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh na Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu anhu, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala nabi rahma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.